Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi 6 août 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Ci àllarba ji, waa Iran ñoom dañoo annoncé wax ne faat nañ benn doom, benn waay boo xam ne seen benn nit kooku nag doomi Iran la, iranien la. Faat nañ ko ginnaaw bi nga xamante si ni dañ ko condamné, wax ne da doon def tajassus ak di coopérer ak service de renseignement pour yu Israël yi. Ba nee nañ sax dafa jëloon ay information yoo xamante si ni dafa concerné benn boroom xam-xam boo xamante si ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum nucléaire, te mu bokk ci boroom xam-xam yi nga xamante si ni Israël ci guerre mujj bi, mois de juin bi, da leen cee rey. Am na ci boroom xam-xam boo xamante si ni Israël rey na ko ci mois de juin bi ci xeex ba, te waa ji ñu àtte daat koy rey moo dafa jox da doon coopérer ak service de renseignement Israël ci lu jëm ci information waa jooju. Moom moomu nag, ci ni ñu waxee, nee nañ waa jooju nga xamante si ne dañ ko àtte daat ko exécuté ko noonu, nekkul n'importe qui daal. Moom nee ndax nee nañ kat fi mu toll nii moom dafa bokkoon ci benn organisation boo xamante si ni bu am solo la, bu important la, ba noppi nekk organisation bu sensible, nga xam ne daal place bu baax la nekkoon foofa ca Iran. Xëy na nag looloo tax mu bokk ci ñi nga xamante si ni Mossad bu Israël bi da leen di soxla. Maanaam fa mu doon liggéeyee dafa nekkoon ci place boo xam ne place bu baax la, bu placé wu, moo tax Mossad soxla woon ko. Loolu la ñu wax. En tout cas daal àtte nañ ko ba condamné ko, ba gars yi faat nañ ko ba annoncé ko. Moom liñ ko daan fay par weer, nee nañ ci portefeuille am lañ ko daan defar, portefeuille crypto monnaie yeeg yooyu ci lañ ko daan fayee, au lieu comme ñu koy jaareel ci ay banques yeeg yooyu muy am trace, gars yi di ko xam, waaye ci portefeuille crypto monnaie yi ci lañ ko doon jaarale. Nañ ci ay yeneen détail moom ci li jëm ci waajooju ñu rey ba benn kilifa gu bokk ci Mossad koo xamante ni tase na ak moom ak foofa ca capitale Autriche ba cinq fois ak yu bëree bëri wax nañ ko ci, waaye nañu ko tënk noonu. Nga xam ne daal nga xam ne kon mbir mi day wanal rek ñu bari ñoo xamante si ni fi mu toll nii iranien yi ñu ngi leen di faat ndax rek ci lu jëm ci tajassus, mooy espionnage ak yooyu nga xamante si ni ñu bare bari lii da koy wan rek, day wane ne ñoo ngi leen di faat ndax loolu. Ne rek ci weer yu mujj yi rek, ci weer yu mujj yi ñu génn 8 nit yoo xamante si ni moom rayaguñ nañ leen ndax affaire espionnage foofa ca Iran. Indien yi moom seen armée bi nee nañ waa Pakistan violé wuñ cessez-le-feu bi nga xamante ni moom moo dox ci seen diggante. Xam nga dafa am ay média indien yu génnoon daal di wax ne waa Pakistan ñoom dañoo violé cessez-le-feu bi am seen diggante. Léegi nag armée indien bi moom ci seen jëm bopp ñoom ñoo wax ne Cachemire goog nga xamante si nii benn partie bi mu ngi ci loxoy Pakistan, benn bi ci côté Inde ak côté yi nekk foofu yëpp, gisuñ fa dara daal di wane ne gars yi dañoo violé cessez-le-feu bi. Ñu ñëw ci Trump ak ay taxe douanière am yooyu mu gàddu rek surtout di ci wax. Bu dee lu concerné mbiri Europe ak yooyu, moom démb ci talaata dafa wax ne moom mën naa am mu mujj jëlee sanction taxe douanière yi nga xamante ni moom la teg ci kaw Europe mi jamono yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu amee accord bi 15 % la, mujj ko yóbbu ci 35 %. Nee na mën naa mu ñoom waa États-Unis ñu def ko bu fekkee waa Europe dañoo respecté wuñ seen engagement commercial yi nga xamante si ni wala li nga xamante si ni dañ ko dégg woon yooyu yëpp, bu fekkee respecté wuñ ko, ñoom danañ ko jëlee ci 15 % yóbbu ko ci 35 %. Waaye nag taxut mu indi ay leeral ci yenn engagement la Europe jëloon wala yu demee noonu wala lu aju ci mbir mi.
Beneen bi ci des ba tey, moom dafa wax ne ñoom waa États-Unis jege nañ lool, ñi ngi waaj a am accord commercial ak waa Chine. Ba wax na ne sax ci année bi ñu nekk nii, bu fekkee am nañ ci accord balaa année bee jeex, dana dajeek président Chine bi. Loolu la président Amérique bi daal di xamle. Waaye nag nee na bu fekkee nag accord amul seen diggante, nee na moom du dajeek président Chine boobu. Waaye nag nee na fi mu toll nii jege nañ trop pour am accord ak Chine, accord yoo xamante si ni day baax trop. Bi nga xamante si ni ba tey ñoom yokk nañ taxes yi, jëlee ko ci 10 % yóbbu ko ci 50% bu dee lu concerné Brésil ak yooyu. Ak gars yi tamit lii est-ce que arrangé na leen lii nga xamante si ni ñoom la leen def? Àddina bi fi mu toll nii dañoo toll ci ubbeeku. Gis ngeen ay Chinois yeeg ñëpp ñu ngi gën a ubbeeku, ñu gën a am ci ay réew rek lu mu gën a bari ñoo koy gën a bëgg. Trump moom ñëw fii di fonte nit ñi ki ay sanction. Lii est-ce que bu yàggee gars yi duñu woon ginnaaw États-Unis? Boo moytul sax décision yi, boo moytul États-Unis ci deltu ginnaaw la jëm moom. Boo moytul dana dellu ginnaaw, ndax nit ñi moom ñoo ngi gën a avancé, waaye Trump ak doxalinam bi yaakaaruma ne dana arrangé États-Unis. États-Unis moom léegi dañoo xaw a tëju trop ak di fonto nit ñi. Ñu nekkul ci wàllum commerce ak yooyu kese lañ xam. Ñoom dañoo jàpp ne fi ñu toll nii ñoo yor àdduna bi daal, maanaam ku àndut ak ñoom fi mu toll nii say mbir mën naa bañ a baax. Ñoom gëm-gëm gu yooyu lañ yor, alors que demeewul noonu. Gis ngeen sax ñun seen ambassade bi nekk fii ci Dakar, dégg naa léegi dañoo changé seen règle yi pour booy demande visa nga xamante ni danga leen di may ñu daal di mën a xool say compte yi nga am ci réseaux sociaux yi, ñu xool ko. Xam naa ne nag moom képp koo xamante si ni wax nga fi loo xamante si ni ci sa réseaux sociaux yi, wax nga fi loo xamante si ni du arrangé waa États-Unis wala waa États-Unis neexu leen, boo moytuwul booy ñaan visa moom mën nañ laa bañ a may. Ginnaaw léegi seen règle loolu la ci da cee bokk. Boo dee demande visa daal da ngay nangu ñu daal di xool say réseaux sociaux. Mbir yoo xamante si ni kenn waru koo wane, dañ la ko danga leen ko won ñu daal di xool. Xam nga loolu tamit beneen mbir la. Ñoom dañoo war a toog seenum réew réglé, génn ci mbiri jàmbur yi. Gis ngeen même Brésil gi may tudd nii sànq sax, gis ngeen ñu bari ci Brésil dañ koo mere, dañoo mere Trump. Am na sax ñu ànd ak moom foofu ci Brésil, ndax mooy kaaw Bolsonaro boobu, coow yooyu mu ci doon wax, jéem a teg pression nguur ga fa nekk nii. Ñii dañoo jàpp ne da leen di fontoo, di jéem a dugg ci lu yoonam nekkul, di jéem a dugg ci mbir yoo xam ne da leen a concerné. Ndax loolu boo waxoon ci Bolsonaro boobu naan na ko si justice bàyyeek na ko setal ak nangam nangam yooyu mu waxoon. Ñu faral Bolsonaro xëy na foofu neex na leen, waaye ñu bari ca nit ñi moom loolu neexul leen, ndax ñooy jàpp ne Trump warut dugg ci seeni mbir yoo xamante si ni ñoom la concerné. Steve Witkoff, envoyé spécial bu Trump, moom àgg na foofa tey foofa ca Russie avant jour yi nga xamante si ni moom la Trump joxoon waa Russie pour ñu jeexal guerre bi, ko may sanction yi daal. Tey daal dem na foofu moom. Ba sax waa TASS bu Russie ñoom dañoo waxoon ne si président Poutine bi dalal na ko, dem na ba président ba dalal ko Poutine, waaye indiwu ci ay yeneen information pour l'instant daal. Xëy na ci kanam mën nañ ci génnewaat yeneen information, waaye waxaguñ ci dara wala lu bari boobu. Foofu envoyé spécial bu Poutine bi moom moo ko dalal, ba sax ànd nañ dem visiter benn jardin boo xamante si ni foofu ca boori fu Kremlin la nekk, xaw jege na ko. Trump nag moom délai bi nga xamante ne moom la joxoon waa Russie ajjuma lay jeex. Naa ne moom mën na cee bañ a am ndam moom, Yooyu muy wax ndax kii moom xamul li xew. Ajjuma bii di ñëw daa mel ni moom la délai bi jeex moom, te gaa yi waneeguñ luy wane ne changement dana am. Média yi sax dañoo wax ne, média russe yi dañoo wax ne buñ sukkandiku ci seen source ci Kremlin, leer mooy moom Poutine moom maanaam lii, maanaam délai bi nga xamante si nii moom la ko kii jox, nu mu tudd, Trump jox ak yooyu, mën na ko bañ a respecté, ndax nee nañ fi mu toll nii seen objectif militaire yi nga xamante si nii am nañ ko foofu ca Ukraine, nee nañ moom moo leen gën a ñor ka defaraat seeni relation ak waa États-Unis. Te ñoom dañoo gëm ne guerre bi dañ koy gagné, te objectif militaire yi moo leen gën a ñor ka defaraat seen relation ak waa États-Unis. Source waa Russie yi ñoom ba tey nee nañ dañoo jàpp ne sax, nee nañ Poutine ba tey mi ngi sikki sàkk ci ne bu Américains yi yokkee sanction yi tamit ndax dana indi impact bu mag a mag. Ndax kat li tax mu jàpp loolu, nee na dañoo gis ne daanaka ci diiru 3 at ak ngi, lépp 3 at ak ngi sanction yi di continuer, teewut ñu ngi leen di tegi sanction. Kon nag bu ñu yokkaatee sanction yi, jàpp ne loolu dana indi impact bu mag a mag. Ba tey nee nañu comme am na ñeneen sax ñu wax lool, ñu wax ne li ma waxoon sànq rek ndax ñoo xaw a nuroo, ndax ba tey ci source yi dañuy wax ne Poutine bëggut a merloo Trump, ndax xam na ne bis bu ko merloowee mën naa sànq benn occasion boo xamante ne am na ko pour defaraat seeni relation ak waa États-Unis ak occidentaux. Waaye nag objectif guerre am yi moom moo ko ëppal njariñ. Kon daanaka ñaari waxi benn la rek, benn la. Porte-parole Kremlin bi sax moom dafa wax ne defaraat seeni relation ak waa États-Unis, nee na loolu faaw day jël temps. Nee nañ sax bi mooy première fois ci l'histoire moderne bu Russie bi ñu samp ab président wu Amérique mu toog lu mat 6 mois te waxtaanut ak sommet ak président bu Russie bi. Président Ukraine moom Volodymyr Zelensky daal di wax ne ñoom waa Ukraine ña ngay rafetlu ànd nañ ci bu baax a baax loolu nga xamante ne Donald Trump da ko bëgg, mooy joxe proposition boo xamante ne day tax guerre bi arrêté ci nu mu gën a gaawee. Ci jamono yi nga xamante si ni waa Russie ñoom seen frappe yooyu ñuy def foofu ci Ukraine dafa tar lool lool lool. Ba wax na ci appel téléphonique boo xamante si ni seqoon na ko Donald Trump moom président Ukraine bi, bay wax ne nekkoon na lu am solo lool. Ba wax ne fi mu toll nii Trump nag ni mu mbir mi mu ngi koy gis, situation yi xam na ko bu baax a baax, rawatina frappe yooyu yu Russie yu mujj yooyu nga xamante si ni mu ngi ko def foofu ca Ukraine. Li mu waxtaanee ak président Trump bi, li ci gën a am solo mooy jeexal guerre bi, te nee na loolu moom Trump loolu la bëgg. Trump nag moom boo dee xool moom moo xamul fu muy taxaw, moom day changé trop, tey mu wax lii ba léegi mu wax lee. Gis ngeen ko, moom moo fi taajoon président Ukraine bi, moom di ko toroxal, di ko yedd ci biir nit ñi, di ko xas nan ko yéen amu leen doole, yéen nangam, guerre bi ngeen di dugg nangam, lu ne wax. Ñu dox tuuti rek mu génn ci yooyu yëpp, moom dal ci di daaw di dal ci kaw Russie. Xanaa moom xamul fu muy taxaw moom. Bëree bëri moom président Ukraine bi jàpp na sax maanaam ñu war a jël ay sanction teg ko ci kaw waa Russie, sanction yoo xam ne suñ day laal secteur pétrole bu Russie bi. Bu ko defee, bu ko laalee bu baax a baax, loolu mooy tax jàmm mën a am. Su ko defee ndax kat ndax dafa jàpp ne Russie alal pétrole bi moom lay jël di ci financer guerre bi. Kon nag loolu dañoo war a fexe alal jooju daal jeex. Mi ngi rafetlu nag, nee na képp koo xamante si ni yaa ngi koy jàppale, Maanaam yaa ngi ànd ci lool ci àdduna bi. Sant na tamit, ginnaaw bi mu sant États-Unis, sant na seeni alliés européens yi ak waa l'OTAN ci occasion yi nga xamante si moom lañ ci yaat pour jox ay armes yu yees waa Ukraine. Ba tey wax na ne sax moom discuter na, waxtaan na ak secrétaire général bu l'OTAN Mark Rutte ci lu jëm ci arme américain yoo xamante si ni dañ ko war a jënd te seen alliés yi nekk ci européen ñoom ñoo ko war a financer. Yooyu yëpp nee nañ waxtaan nañ ci. Wax fële ca Gaza googu nga xamante si ni ba fi mu toll nii xiif ko mu fi mooy continuer di metti, malgré que fan yi ñu ngi dugal tuuti ci ay ndimbal, ndax buñ ne ay téeméeri téeméeri camion moom lañ war di dugal ci journée bi. Loolu ay téeméeri téeméeri camion moo leen di doy. Xam nga buñ dee dugalu tuuti moom loolu doon doy. Dem ci talaata maa ngi dégg ñu wax ne 48 camion kese yu saf ay ndimbal kese moo fa dugg, foo xamante si ni chaque jour mën nañu dugal ay téeméeri téeméer. Beneen bi ci des, waa Israël ñoom, mufti bu Quds bi moom Mohammad Hussein, Israël tere na ko muy dem foofu ci Masjidul Aqsa ci diirub 6 mois. Ginnaaw bi ñu ne ko 8 jours yi waroo faa dem, après nag mujj nañ wax ne 6 mois yoo xamante si ni dootul dem foofa ca Quds, Masjidul Aqsa boobu. Ginnaaw moom 21 25 juillet bi ñu génn moom ci lañ ko jàppoon foofa ca biir Masjidul Aqsa ba, ginnaaw bi mu defee benn discours di ci ñaawlu politique bi nga xamante ne Israël doo koy def, mooy di ci xiifal peuple Palestine boobu foofa ci bande de Gaza. Ndimbal yi nga xamante ne nii nag moom dañuy tiim jaww ji di ko sànni mi dal foofu ci bande Gaza. Ñu bari moom wax nañ ne loolu danger danger la, te dafa bëriwul sax. Ba bërki démb sax, xaw ma bërkaat démb, gisoon naa ko ci faatu koo xamante si ni kii da koo dal mu daal di faatu. Xaw na xaw ma ab médecin, xaw ma journaliste la sax, koo xamante si moom faatu na ci, ndax kii bu wàcc ci kaw day am doole, mu wadde ci kiyam dafa faatu moom, te dafa bëriwul sax lañ cay kii. Moo tax fi ne ñu baree bari wax na ni war a ubbi yoon yi, ndimbal yi daal di dugg. Abdou Fattah Sisi moom bu Égypte maa ngi koy dégg mi weddi tuuma yi nga xamante ni dañ leen koy tuumaal ñoom égyptiens yi. Dafa am ñu leen ko doon tuumaal, wax na ne ñoom bolekuwuñ benn yoon. Wax na ne bu dee côté Rafah bi fi féeteeg l'Égypte, nee na moom ñoom tëjuñ ko, côté bi féeteeg bande Gaza moom lañ tëj, te waa Israël yi ñoom ñoo ko tëj, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo lànk ne ndimbali du dugg. Waaye nee na lu mat 5000 camions, xaw ma 3000 yoo xamante si ni sëf nañ ay ndimbal di xa yoo xamante si ni pare nañ pour dugg foofu ca Gaza, te ñoom égyptiens yi ñoo leen ko kii, waaye beneen côté bi ñoo lànk ne du fa dugg, nga xam ne ña nga taxaw di xaar moom. Ci jamono yi nga xamante si moom Benyamin Netanyahu li mu bëgg mooy yaatal guerre bi foofu ca bande Gaza. Xëy nag kilifa yi armée bi moom ñu bari ci ñoom d'accorduñ ci, ndax dañoo jàpp ne loolu day indi jafe-jafe ñi ñu jàpp ñu bokk ci ñoom. Waaye daal teewut Netanyahu moom loolu la bëgg, yaatal opération yi foofu ca bande Gaza. Ba sax nangu bande Gaza di ko contrôler seen bopp. Xam nga bande Gaza Hamas ko yëlifoon, moo fa daan gouverner. Léegi nag ñoom Israël dañoo bëgg di gouverner foofu. Trump sax biñ ko laajee ci mel noonu, moom dafa wax ne ñoom seen yoon nekku ci, décision bi day dellu ci waa Israël. Loolu moom waxi Trump la moom, yéen xam li xew. Ci jamono yi nga xamante si ni nag moom ñu faatu ba léegi mooy continuer di bari, ndax bu guerre bi commencé léegi octobre 2023 ak léegi 60,000 nit yu teg 158, maanaam 61 158 yu faatoogun, ak.
Ak 151 442, 151 442 yu amee ay gaañu gaañu.